Gi nee na, mais góor gi la mu war a wax ba mu koy wax, ñëpp a ngi toog.
Sëriñ Moustapha mii ma tuddee Sëriñ Moustapha bu Sëriñ Babacar Sy, te mu di seen patron.
Te diggante bi weddi fi boppam xaju fi. Ku ñu yar nii rek sax weddi sa bopp du la yomb, en plus forte raison ku toll ni moom. Mais bi ci ëpp doole, waxuma la li mu wax ci daayira bi, kenn xamul nu mu toll, surtout ca sunu foire ba ci 2000 ba muy wax ni li ngeen liggéey ci ruux ndax xam ngeen ko.
Obtenir nga tabarakallahu ci barke góor gi des résultats dans un domaine qui est beaucoup plus important, parce que c'est le domaine de la spiritualité. Ma ni ko est-ce que xam nga ban résultat la daayira bi obtenir ci wàllu ruux? Ma ni ko est-ce que xam nga ko? Man xam naa ko fi ma toog.
Man mii fi ma toog nii xam naa ko, xam nga wax na ko. Mais bi ma gën intéressé mooy mu ni Moustapha mu ngi nii, woo naa ko ba mu ñëw, wax naa ko ni ko jëlal sa responsabilité. Waaw, wax naa ko bul am complexe su benn intellectuel.
Démb ma ni ko sëriñ bi am nga mission bu rëy, mais nag bul nangu nekk otage kenn, parce que boo nekkee otage c'est fini, tu deviens un irresponsable. Ma ni ko bul am complexe benn intellectuel, parce que ton grand-père était le plus grand intellectuel du Sénégal.
Wax naa ko ni bul nangoo nekk otage yu kenn. Mais foofa la waxee li ko intéressé xamul. Mais du toog ba léegi di ko wax parce que du amati sens, ndax contexte bi bu ko waxoon rek ñépp tuumaal baal ko. Mais lii farata fekk wax na ko, mooy li ma leen ni Yàlla di ko yitteel ca Medina, Makka la ko waxe.
Yàlla rafetlu.
Jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar. Yow mi aboneegul, aboneel, ngeen commenté, like suñuy vidéo.